Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di dellu siwaat ci seen émission laaj ak tontu bi ñuy seq ak imam Babacar Sylla. Imam, fan yi dañoo seetlu ci dëkk bi benn polémique bu yaatu boo xam ne nii dafay am ñoo xam ñu ngi daganal ni alalu musique maanaam dagan na daal, ak ndax mën nga cee yóbbu nit màkkaak yooyu. Mu indi benn polémique bu yaatu ci dëkk bi, ñuy laaj ba xam lan la ci sharia wax.
Waaw, moom day xam naa ne warees na koo gën a mën a yaatal. Musique ci la bokk ci alal yi nga xam ne dafa xaraam, pour bañ rek ñu yaakaar ne dañ leen a singali, waaye yóbbaale na football, yóbbaale na làmb, yóbbaale na basket, yóbbaale na lépp lu jëm ci xeetu caaxaanukaay yooyu, yóbbaale na carte, moo xam loterie nationale la tudd, yóbbaale na pari foot, mbooleem xeet yooyu sharia wax ne dafa xaraam yëpp laa boole ko musique benn la ci yooyu. Nañu xam ne ñoom ñëpp globalement lu xaraam la ñuy def. Alal ja cay jógee, dëgg la, boo ci mayee nit mu dem màkk, mën na dem màkk, mais yow sa bopp boo demee màkk du dara. Waaw, boo jëlee alal ju xaraam nga dem ci Màkka, bàkkaaru dem Màkka wàcc na la, waaye amoo aj de. Ba léegi dinañ la topp ku jëfandikoo alal ju xaraam, waaye duñ la bindal ko am aj gu ñu nangu. Moo tax alal ju xaraam jëfandikoo ko, li tax amul njëriñ mooy doo ci am Yàlla. Yowmal xiyam nag duñ la teg daanu bañ a dem Màkka. Xam nga ëllëg yowmal xiyam, bu doon amoon nga alal ju bëri te demoo Màkka, danañ la xisaab lu tax demoo Màkka. Yow nag di nga am chance mucc, duñ la duma ci demoo Màkka, dem nga Màkka, waaye sa aj gi baaxul. Léegi nag mu des ndax bi ngay dem xamoon nga ne yow alal ji nga yor, xam nga ne alal ji du alal ju baax. Te man ragal naa ne ñii liggéey liggéey yu xaraam yi, pour ñu lay ko yowmal xiyaam dana jafe de, parce que nit ñi, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek la, métier yiñ nekk te mu xaraam xam nañ ko, dañoo dummóoyu, ndax xaalis ba cay nekk daa bari lool, ba nga xam ne boo koy araamal sax yow dañ lay def ab dof pour nga noppi, ndax la cay génnee ci alal bëri gum bëri, jàpp nañ ne mënul xaraam. Et encore dañ naan la man ci laay daan doole, ci ngay suturluwu, parce que boo ko deful moom ngay dundee. Est-ce que yëg nga ne ndaw si yor carte di jaay boppam ci lay suturlu de? Est-ce que yëg nga ne jaaykatu drogue bi ba nga araamal alalam ci lay suturlu de, ci lay jënd kër, ci lay def njabootam, yeneen ak yeneen? Ala du jeex. Est-ce que xam nga góor jigéen bii ngay xas nii, ngóor jigéenam googu ci lay dund de? Loolu du logique. Logique bi du man ci lay def dépense. Bu doon loolu soxlawul kay ñu naan lu dagan ak lu xaram, noo amee rek ba am dépense baax na. Dañu bëgg même boo ci wut dépense nga wutee ko ci anam bu dagan, loolu la. Mais mooy sama métier, bala nga koo muti da ngay def la Abdourahman waxoon ca Laxdari ba: wala yaxilu lahu an yafaala fi'lan xatta yaalama xukma Allahi fii. Nee na looy duggati lu ne, bala nga caa dugg, fexeel nga xam lu ci Yàlla wax ba pare. Boo ko xamul, nee na nga laaj borom xam-xam yi lan moo lii, lan moo ci àtte bi Yàlla. Waaye soobu ba ca digg ba mënatoo génn, te ku ne araam nga ne ko waaye toppal fële, na ngeen a soxor, du ngeen Yàlla, du ngeen yonent. Ah, du noonu nag. Moo tax yooyu moom alal yu xaraam ku yebu moytu ko. Musique benn la ci, même bu dee neex na ba am ñu ko bëgg a daganal, bu leen neexee de, waaye ca Yàlla du dagan mukk, incha Allah. Instrument musical nag moo tax ñuy wax. Ñun buñ ne musique, ñëpp xam nañ musique bi ñuy wax mooy bii, bokkul ak woy nii kese kese ak sa baat sans instrument musical. Mais li tax ñuy wax mooy woy yu ànd ak ay instrument yoo xam ne ma ngay fecculoo nit ka, di ko yëngaloo ay cëram ak yi ni mel, yooyu day wowal xol ngoo. Loolu la, incha Allah.
Macha Allah.